Parce que dañ la faa invité, nga pëtëxlu, gis presse rek wax.
Waaw kay.
Xam nga, c'est loolu ya mooy gis presse rek wax.
Parce que amuñu occasion bi.
C'est léegi nag lan mooy ban lan léegi loolu la ñu bëgg te ñoom seen rapport. Cour des comptes, public bi daf ci am accès. Bokkuñu ak IGE. Seen rapport, public bi daf ci am accès.
Seen rapport amul déclassifié.
Amul déclassifié, amul leneen ak leneen dafay réeg yooyu. Léegi nag Te kenn non ba pare te dañu nekk ay indépendant, am nañ benn indépendance boo xam ne ni ñoom chambre lañ.
ndax ñoom ñaar kenn yilifut sa morom.
Léegi nag bii chambre réunie daje. Gisuñu ko parce que gis naa père Moustapha Diakhaté doon ko expliquer. Te ñoom ñaar ñii ñëpp, ku si ne am na ku si ne seedeel nañ la côté bañkat boo am.
Xanaa xam nga foo dégg baatu cour ci droit, boo déggee cour rek mooy indépendant.
Indépendant, waaw, léegi
Kenn moomu leen.
Waaw, cour moom boo ko xasee dégg.
Cour du conseil.
Du conseil.
Waaw, du conseil. Cour.
Ku kenn moom ku kenn.
Léegi nag li loolu xew tey ñu am Cour des comptes génnul, mais chaque jour ba benn nit di génn, te kuy génn voix autorisée ngay doon parfois ca domaine bi. Ci kër gi doo nekk n'importe qui.
Daanaka ku ci génn da nga yor sa njàmpeeg sa saabu.
Waaw, pour setal Pour setal sangaale sa setalaale cour bi.
sangaale sa bopp.
Moo gën a wóor di.
C'est da ngay ñëw wane sa bopp ni man lii ak lii.
Fii laa nekkoon. Man fii laa toll.
Setalaale cour bi. Moo tax ah te boobu ba léegi débat wu Cour des comptes bi
Njàmpeeg saabu.
Mënut a fay de.
Mënul fay.
Parce que
Te loolu musul am fii seen Chaque jour cour
Chaque jour.
Chaque jour kenn ñëw di sangu si.
Mais FMI, xam nga FMI, Cour des comptes.
Ak i fees na lu mel ni sangu rek.
FMI moo leen teg ci digg marché bi.
Saam leen. Di leen capp capp.
Am FMI.
FMI nag mooy rubekat bu mag.
Xam nga FMI ci boppam.
Leen mayut jàmm de.
Non, FMI moom moo FMI, xam nga FMI li mu ñëw Da li mu wax, lijjantil leen, lijjantil leen ma ko.
Tubaab bi moom ku mat a gërëm la. Tubaab bee baax.
Seetal leen ma selon les cours bi moom la wax.
Waxoon maam
Selon les cours.
Yi ñu wax mooy su ngeen ma indilee
Waxi cour bi
Ñoomu neen la.
justificatif yi. Cour bi nag ñaata la rapport IGF fi am ak rapport Cour des comptes.
Mu ne indi leen ma.
Waaw, léegi nag ñu ñëw teg cour bi ñëw na nag, mais cour bi mayuñu ko mu taxaw wax ak ñun. Lan moo tax, lan moo tënk cour bi ba mënul jàkkaarloog askan wi?
Loolu affaire bi.
C'est-à-dire man question boobu rek laay laaj.
Waaw.
D'accord.
Askan wi, lan moo tax cour bi mënul jàkkaarloo ak askan wi?
Parce que xam nga lu tax Xam nga lu tax foofu.
Lan moo tax?
Ñu daanelee foofu.
Léegi ngeer
Xam nga lu tax? Waaw.
Auxiliaire Cour des comptes de justice, léegi jógee na auxiliaire de Sweet Beauté salon la, léegi ñëwaat auxiliaire de Sweet Beauté.
Xam nga Xam nga cour bi lu tax mënuñoo génn jàkkaarloog def point de presse?
Cour bi.
Parce que ñoom mënuñoo organiser fi ñuy point de presse, duñ ko fay seen poche.
Waay.
État bi leen koy organiser wala bokk ci xaalisu cour bi. Cour bi xaalis ba am na ñu koy gérer. Ñooy def organiser cour bee war a daje fi, ñu dem louer salle bi. Salle yi moomuñu ko, dañ koy louer. Louer, ñu ne fii lañ war a daje.
Te loolu organisation.
Rassemblé mu am organisation bu amul. Léegi xam nga nuñ ko nar a defa ñoom, ku ci am ngénte loo dem sax xaw a am occasion.
Nga baale sa njàppee sa saabu.
Gis télé caméra la ñuy
Fetal sa bopp.
Njàppeeg saabu rek.
Dégg nga, kii moom ragg na boppam.
Moo yey di.
Léegi mu des.
Ba pare de ki kay dafa ragal delloowaat.
Léegi man
Sànni leen bal.
Kii da ko def football ko koñ.
Léegi man comprendre naa. Léegi Man fi ne nii Cour des comptes ñëpp laa comprendre, ndax mënuñoo organiser seen bopp que dañoo bëgg a wax far force kaay leen ñu wax. Léegi ku ci am occasion bu ndaw rek profito, yow setal sa bopp. Ki njëkk a génn moom daa far lëndëmal moom.
Man de li ma Waaw, kooku moom da doon sangu.
Non, ko dafa lëndëm.
Parce que bi mu nee rapport bi signé nañ ko ak ay version électronique bi du kenn du ko signé, laa ne ko on taxawal.
Te ay dafa
Dañ ko daan signé.
Dañ ko daan signé.
Coppeeku gi ngeen ñuy wax, ñun d'accord signé wuñ ko, mais coppeeku gi Mooy train bi midi la daan ñëw.
La ñuy laaj.
Loolu suñu problème.
Tey midi jot na.
Tey mu ñëw 17 heures.
Train bi ñëwut, dañoo war expliquer lu téye woon train bi.
Journaliste yi day am.
Ñun amuñu benn problème de.
Dama sonn ma jigéen.
Xanaa nga Sénégal ñun man xam nga cour bi rapport bi mu génnee, ñu bari dañoo waaf, dañ ne ay magistrat lañ, boo waxee dañ lay topp ci
Ba pare sax ñoom dañ ne ku fi laal institution bi, ku fi laal institution
Waaw, ñëwaat si contradictoire ñu jeexale foofu.
Ma wéeru, ñëpp wéeru.
Waaw, ne institution bi ku ko attaqué nañ la woo ci yoon.
Man keroog Fatima Coulibaly fajar la ma bombardé.
Waaw.
Ay Abdou, ñii seen yaakaar yëpp ci rapport bi lañ ko teg, bu doon maa yow duma ci wax. Ma ne ko waaw, xam nga waaw du métti méttiwul. Ma ne ko non, waaw, am problème rek.
Ak a bon.
Am benn seen affaire yi génn, ñu ne ma bàyyil émission bi ba beneen samedi, beneen kii ba une semaine lañ ma bëtal.
Nga dem feneen.
Ma ne am benn problème.
Nga ne Waaw.
Waaye Tribune des médias ngi fi di.
Ah, dëgg la de.
Foofu waxuma la, waaye bu ma nee sa fajar si sama kër soriwut, ma sangu fëggatu rek.
Boobu dafa am na jour bu mu jël samedi fajar.
Fajar, samedi ci fajar, waaw.
Fajar.
Fajar rek dem fekk ñoom Thierno.
Dem fekki waaw matinal.
Fajar laa la wax, man na maa xëy rek fëggatu.
Mais ajuma ci ngoon gi am na jour bu benn infiltré di bëgg lëxal xel yi. Boobu maa nga ca ma yar sama faas bi, ma jékki-jékki rek fu wokk Modou Fall ne ko bu leen ko nangu.
Waaw, lànk leen ba ma nga toog jékki xuri ba naan ma da ngeen lànk ba dër ci daaj yi.
Waaye dem moom maa ngi ci yar faas bi, pareegu ma pour ñëw boobu xam nga kuur gi.
Yaay dem mais lànk leen ba dër ci daaj yi.
Ma ne bu leen ko nangu, infiltré nañ leen, bu leen nangu.
Bu leen nangu ci débat bi.
Non, du ngeen dem.
Jour boobu amu jour boobu maa ngi ci yoon, mais mënu maa téye sama bopp.
Du ngeen dem. Waa Nguer daane la foofu.
Comprendre nga, léegi ñëpp waaf.
Waaw, dana waaf nag.
Man damaa tëdd nag xool samay point technique yoo xam ne dinaa mën a wër magistrat yi, wër leen ndombo.
Boo wax li nga bëgg a wax.
Ba wax li ma bëgg a wax, nit ñi comprendre li ma bëgg a wax, bu naqaree bu neexee tus. Ma lire jeu bi, ci laa gis nag page 26, ma ne lii moom am lii moom dañ ciy ngoy, yeneen page yi bu mu la intéressé, yii yëpp bu mu la intéressé, yi ci des bu ko lijjanti. Mooy lan? Ne woon nañ xaalis amul, xaalis am na.
Sosé pas.
Aïssa, li muy wax nii moom it.
Waaw.
Daa wàcc ci émission bi rek pa jour bi mu capté page 26, daa wàcc mbir rek yónnee naa la page 26.
Man mi moo ma ko yónnee.
Naan ma ngooru tey mooy action bi.
Mais defal naa Aïssatou, liste bi mu téye fii, man dañuy wax ci première chambre yi, première yi, première yi.
Ma ko yónnee ba
Waaw.
Boobu laa mënul comprendre ba tey.
Dégg naa ñaan dama tontu. Naan waaw, am na ñu jël ah fii fee page fee ak page fii.
Ñaan
Déet, man daal maa jël 26 ak 27.
26 ak 27.
Gàddu ko.
Mooy liggéey bi.
Jéggi benn yoon lay wax.
Ba pare xoolal, moo tëj gémmiñu waxkat yëpp.
Mooy liggéey bi.
Waaw.
Ndax waxkatu Pastef yi, waa Pastef dañ leen bu leen ci wax.
Waaw.
Kenn waxu ci.
Non, tax bu ngeen waxee day xool ni gunóor.
Noppi.
Du Walfu.
Bu leen ci waxati.
Du Sans Limite. Du kenn ku wax ci ngay xam ne ñi gëmuñ seen bopp.
Ñëpp a xaru.
Xam nga nu ñu
Maanaam yow yaa ngi ne alalu réew mi ngay wër.
Waaw.
Gis nga ku naroon a luubal 104 milliards.
Nga ne pat.
Ñu ne faa nga ne daa nga nag.
Nga noppi ci.
Nga noppi.
Nga tëj ci sa gémmiñ. Kon jeexale foofu daal cour bi.
Waaw.
Nun ku ne seetal na sa bopp waaye doyut.
Da doyut.
Saabo.
La Badara waxoon Amadou Ba. Man laay wax cour bi.
La ko waxoon.
Badara mooy réforme assemblée, bàyyee naa ko man loi boobu sawaruma ci.
Badara nga
Man xam nga lu may lijjanti.
Man borom assemblée.
Xam nga nee na Amadou Ba réglé naa ray gi.
Waaw.
Xam nga moom nee na Amadou réglé naa ray gi, mais taal gee des.
Yow nga nekk Waaw.
Man nag réglé naa xaalis réew mi, moom leer na ne amoon na xaalis.
Waaw.
Léegi boobu réglé naa ko.
Li des.
Bi ma ciy topp mooy cour bi laa bëgg. Lii ñu leen waxal naan yéen a wax lii ak yéen a ba FMI di ñu yàpp.
Waaye waxu leen.
Yéen seen kaalaa jëm.
Nan toog.
Mooy bu fekkee ne nguur gi nangu leen a organiser, ñun citoyen sénégalais yi.
Mën nañ leen organiser.
Mën nañoo dajale luyeel leen salle bi.
Leen saal ak yomb na.
Ngeen ñëw toog vraiment ngeen wax nu.
Yomb na.
4000 milliards yii nar a yàq sunu der ci àdduna bi.
Nger.
Fu mu ne?
Ngeen wax ñu compte yi, compte yan ñoo ko leboon, ñan ñoo ko encaissé, biñ ko encaissé fay nañ wala fayuñu, nuñ ko defee, ngeen expliquer ñu ko.
Fi nga Ñu xam.
Bu ko defee ñun ñu yeeweeku, mën a ñun sénégalais ñu def benn délégation boo xam ne dañuy tëb Ousmane ak Diomaye.
Ñu nekk
Dañ leen di tëb, demal suñu bopp FMI.
Waaw, loolu mën nañ ko.
Demal daa de FMI recevoir ñu. Ñu ne ko ñun suñu alalu réew ak suñu këyiti réew.
Daf koy jar nag. Féeru.
Suñu paree ak FMI doog a ñëw nag lijjanti Diomaye ak Sonko, ñu abal ñu suñu réew ca bitti, parce que ñun duñu nangu ñu fal la jox la maanaa nga yàq suñu der.
Déedéet.
Ah, du ko nangu.
Jël mbindaan sa kër muy dem say dëkkandoo di yàq sa der, doo ko nangu. Te ñii ñooy mbindaanu réew mi, ñoo leen di fay suñu xaalis. Foofu laay jeexale.
Léegi nag Jërëjëf, ñu ñëw ci aal mais aal karaj bi.
Ñu ñëw nag. Borom réew mi.
Borom réew mi. Aal karaj bi.
Wax ci loo xam nag balaa article 80 di dal.
Waaw, moo tax damay dama koy dama koy naysal ndax
Wax naa ko sànq bi ñu tàmbali.
Dem ci prudence.
fi ma toll nii, wax dëgg fa yàlla, borom réew mi te ku naqee deret la.